Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Audio sëñ Imam Cheikh Diop déglu naa ko, am na solo trop, leeral na lu bari te yim ci leeral tam nangu naa ko ci wàllu ko liggéeyal, maanaam jariñ koo xam ne nekk fi, maam nekk faatu na ci lenn lu mu fi bàyyi ci ay mbir, nga liggéeyal ko ca mu jariñu sax nga jariñu ci, comme ni mu ko waxee nii rek, comme tasaare ab njàngaleem, façon njàngaliinam, comme te loolu tam ba tey du am ak jago, comme lu mel tey Imam Malik mu watta ba di jóge si moom, ku ko jël tasaare ko loo ko gën a mool, kon kooka boobu bu ma déggee boog ni mu waxee, kon kooka yaa ngi koy liggéeyal moom, ndax mooy gën a yokk tuyaabam, yow itam yaa ngi ci am tuyaaba. Comme noonu mu ko définir moom d'accord naa ci 100%. Waaye ñaari point kese moo des te ñëwu ci. Point bu njëkk mooy bàyyi farata ngir liggéeyale ko sëriñ bi. Boobu moo war a leer, boobu nag moo war a leer nag moom. Gaa yi tontu yëpp daf mel ni daal duñ ko ñime, duñ ci ñime. Sëñ Souleymane laa dégg mu wax ci te ñi te taxawu ci. Dafa war a leer foofu nag, mu leer su ko waaw, ndax dafa am ñoo xam dañuy bàyyi ay farata ngir liggéey sëñ bi, dañ nangul leen ko te mu ngi wëy kon ne di wëy. Léegi loolu na ci tontu loolu di benn. Ñaareel bi mooy li doon mujjee waxtaan ci groupe ba, ñetti xaaju murid yi am ñu askanale ko sëriñ bi, ndax moom daa d'accord ci ne loolu wér na jóge ci sëñ bi wala d'accord ko. Audio yi ma jot a dégg sa groupe ba moom, ñii dañ cee da, ñii ngi koy saxal, ñii ngi koy daaj, nga xam ne loolu dèjà leeragul ndax wér na jóge ci sëñ bi wala wérul. Bu dee dañ ne wérul, kon fan la ñuy jëlee léegi suñuy lay? Ndaxte lu téere si Alaaji Mbàkke bi ak borom xam-xam yi ko saxal yëpp, muy porte parole bi wax na ko ci kanamu xalif bi, sëñ Sàmbay wax na ko, daanaka kàngami yoon ci bari wax na ko, te ba mu juddoo ba léegi démb laa mos a dégg ku ko tere, ku ko contesté. Démb mosuma dégg ku contesté loolu. Mooy ñeenti xaaj yi sëñ bi wax na, ñeenti ñoo aju si man: kii jaamu Yàlla di ma liggéeyal, kii jaamu Yàlla te du ma liggéeyal, ki ma du ki may liggéeyal te du jaamu Yàlla. Waaw, boobu sa point boobu moo ci gën a kii: ki may liggéeyal te du jaamu Yàlla ëllëg dana texe, waaye fii nag dana sonn. Boobu wax jooju am na lu koy firi, jëf ju koy firi mooy am na ñu ne nekk di ko liggéeyal te duñ bàyyi ay farata. Loolu wax jooju da koy firi ba tey, mooy ñuy wedd na jógewu fa. Waaye foofu ñaari point yooyu daal bëgg naa kon moom mu ñëw ci, ndax ni mu tontu lii mu tontu nii ci point bi moom wax dëgg doy na ma. Li mu tontu nii ci point bii mu tontu nii, waaw, firnde yi mu ko indil day doy na ma ci. Waaw, loolu comme noonu mu ko waxee, bu dee noonu rek mooy déggin bi, te boobaa du am ak jagoo, jullit ñëpp lay doon su boobaa, loolu moom d'accord naa ci. Waaye ñaari point yële nag moo leeragul moom, ndax lee ñu askan sëñ bi dëgg la, moo wér na wala wérul? Waaw, ak tam ndax bàyyi farata pour liggéey sëñ bi, loolu lan la ciy tontu? Te loolu moom jëf ju waaxi xala moo ko dëggal, mooy jëf ju leer la ñu gis. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, sëñ Xaadim, di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga def, ndax ñun tamit wax jiñ ciy wax nasiixa lañ ci jublu, laabire ngir Yàlla, laabire ngir Yàlla lañ ci jublu. Ñu am rafet njort tamit ci ne sëñ Bay Wàdd xañ na xamuñu jëmmam, waaye jàpp naa ni moom itam dëgg rek lay wër, te bu gisee dëgg dina nangu ne lii dëgg la. Kon ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax. Li nga xam ne nag moom laa wax, dégg naa ko, te mooy lim ni yenn xaaj yi ñëwuma ci tontu ko. Waaw, ñëwuma ci tontu woon, tontuwaale mu woon xaaj yooyu, ndax man dama doon wax ngir leeral lim njëkkoon a laaj. Waaw, lim njëkkoon a laaj, te loolu ma leeral noonu ma ko leerale am nag jago, ndax ku defut loola deesu la mën a defal loolu. Waaw, ndax ku jàngalewul kenn mun laa liggéeyal ci xam-xam, ku wootewul ci wàllu tarbiya tamit kenn mun laa liggéeyal ci tarbiya, ndax su fekkan da ngaa woote wala nga sos madrasa tarbawiya boo xam ne yar ak daawa ak irshad moo ko tax a jóg, soo fi jógee madrasa boobu buñ ko wéyalee ña ngi lay liggéeyal. Waaye nag am nag jagoo, ndax képp ku defut la nga def moom kenn du ko man.
Ña ko jagoo rek mooy ña def loola, ña def loola rek ñoo ko jagoo. Kon loolu du tee du loo xam ne lu mataamatul muslimina la, waaye ñi nga xam ne ñoo jagoo nangam ba def ca nangam, ñooñu la ñuy liggéeyal ci loola. Loolu ab tanbiix bu ma ciy def la. Muy ñeenti xaaj yooyu nga xam ni dañoo wax ne sëriñ bi nee na ki ànd ak moom di jaamu Yàlla di ko liggéeyal, ak ki nga xam ni dani moom la àndal ma ngay jaamu Yàlla waaye du ko liggéeyal, ak ki nga xam ni dani moom la àndal waaye mi ngi koy liggéeyal waaye jaamul Yàlla, ak ki nga xam ne dani moom la àndal jaamul Yàlla liggéeyalu ko. Ku ci nekk mu wax fan ngay mujj. Loolu ñun ñëpp dégg nañ nettali boobu. Waaye nag dafa am beneen nettali boo xam ni moom nettali bi ñoo tolloo daraja, ndax Cheikh Makhtar Binta Lo radiyallahu anhu dafa bokk ci ñi ànd ak sëriñ bi. Dafa nettali ci mbind yi nga xam ne doon na ko bind, muy jitaay yi sëriñ bi doon bind toog, ndax sëriñ bi daa bokkoon ci aadaam saa yu Musaa julli dana joxe benn dars boo xam ne da koy jàngale nit ñi di ca jariñ, benn mu nekk ay tomb yu muy tomb, wala mu digal kenn mu jóg jàng alquran, aaya alquran mu firi ko, wala moom sax mu jël benn xadis firi ko. Loolu ci aadaam la bokkoon, nga xam ne julli yépp da ko doon def, mbaa li gën a bari ci julli yi da ko doon def. Nettali boobu nag Cheikh Makhtar Binta Lo dafa wax ni sëriñ bi dafa wax ni almutawajjihuuna ila al axirati salaasatun, ñi jublu àllaaxira ñetti nit lañu. Mu misaal ko ci ñuy kuy dem ca jaba, almutawajjihiina ila suuqi, mu misaal ko ci ñi jëm ca jaba. Mu ni fa minhum mutawajjihun bil fiddati wa minhum mutawajjihun bil xiraq wa minhum mutawajjihun bima yadmuru fi qalbihi. Mu ni ñett ñooy dem àllaaxira, dañoo mel ni ñett ñuy dem ca jaba. Jabi mooy marché. Kuy dem ca jaba yor xaalis ci jibaam, ak kuy dem ca jaba yor ay sagar, ak kuy dem ca jaba am lu mu denc ci xolam te loxoy keseem dong la yor. Te lam denc ci xolam mooy niyatu an yasriqa fiha, moom lam bëgg su demee day sàcc. Mu daat koy misaal ni amma al awwalu, ku jëkk ki, fal mutawajjihu. Mu daal di misaal ni ku njëkk ki nag, ki nga xam ni moom day dem ca jaba yor xaalis, mi ngi mel ni kuy jëm àllaaxira te fas ko yéenee yóbbaale ci jaamu Yàlla. Mu ne amma al awwalu fal mutawajjihu ila al axirati bil waajibi, ki jublu àllaaxira te fas yéene jublu àllaaxira ci maanaam farata yi, mooy li Yàlla farataal lépp mu fas ko yéene taxawe. Wal manduub, ak yi nga xam ne yi sunnaal la yépp mu fas ko yéene taxawe. Wabil mubaax, muy jëfandikoo lu dagan ci li muy lekk ak ci li muy naan ak ci wàllu denc soxnaam, ci wàllu jëndam ak jaayam ak ay jëfam yépp daal mu di ko jëf, waaye lépp da koy def ci lu baax, ci lu dagan la koy def. Al mutawassil bi ilayhima, mu ni kooku nag moo kële yoroon xaalis ci jibaam jëm ca jaba ñooyam, ndax ki yor xaalis jëm ca jaba su yeggee day jënd la ko neex ak la koy jariñ dellu këram. Moom mi nga xam ne tam daa jublu àllaaxira te fas yéenee jaar ci yoonu jaamu Yàlla ak topp sunna, Nee na moom it waxtu woo xamee ni dugal nañ ko ci bàmmeelam, nee na du gis dara lu dul lu ko bégloo rek lay gis. Wasa yanaalu mina surur maalam yaxtur bil baali mahma wudia fil qabri. Nee na kooka du gis dara lu dul lu koy bégal rek, te dina gis loo xam ni kawe na njortam ci mbégte bis buñ ko dugalee ci bàmmeel. Kooku mooy ku jëkk, xaaj bu jëkk bi. Xaajum ñaareel bi mooy ku jublu àllaaxira bil mubaaxil mujarrad an taaati, mooy ki nga xam ni daa jublu àllaaxira, mi ngi jëfandikoo yi dagan nag, maanaam dina sàmm lépp lu dagan ci li muy lekk, li muy naan, la muy denc soxnaam ak la muy jëfandikoo ci wàllu jëflanteem, lépp dina ko jëfandikoo ci lu dagan. Waaye nag boolewu ca jaamu Yàlla, maanaam moom boolewu ca jaamu Yàlla. Mu ne fa saaka yasiiru udxukatan li ahli suuqi, mi ngi mel ni ka demoon ca jaba ak loxoy keseem, te la mu yéene woon mooy sàcc wala ay sagar la yoroon, yóbbu ko ca jaba yor ay sagar. Nee na kooka la tollool martaba, ndax ay sagar boo ko yoree ci jaba boo demee dañ lay reetaan. Su ko defee kooku nee na nag moom misaalam noonu ñu koy reetaane ca marché ba, nee bis buñ ko dugalee ci bàmmeelam yandamu, dana rëccu ay na daamatin gépp rëccu gu mën a doon, isaa wudia fil qabri, bis buñ ko dugalee ci bàmmeel, wala taxiina man damin, te su boobaa rëccu wéy na. Kooku mooy keneen ci àdduna gëm na Yàlla waaye dawu ko jaamu nag, waaye daana jëfandikoo yi dagan. Nee na bis buñ ko dugalee bàmmeel rëccu moo ko cay fekk. Ku ñetteel ki mooy ki nga xam ni daa jëm ca jabate am yéene sàcc. Mu misaal ko, kooku mooy ki ni daa bëgg àllaaxira, waaye nag bil xaraami wal makruh, day def lu xaraam, te def lu xaraam nga mooy li Yàlla digle du ko def. Wal makruh day def lu sib, lu ñu sib. Wal mu baax da cay jaxase lu dagan. Moom daal dina lekk riba, dina naan sàngara, dina bàyyi farata yi, jëfu ko, deful mandóob ya ñu sib ma ngi koy def, di ca rax lu dagan. Nee na fa zalika yutradu, sàcc bu duggee ci jax bu ñu ko xamee dañ koy dàq yuuxoo ko. Mu ni ka zalika wa isa wudia fi l qabri yabki wa yudrabu bil maqaami. Nee na kooku nag ki neen ci àdduna jaamuwuloon Yàlla te nekk ci li dagan ak li xaraam lépp la doon jaxase. Nee na buñ ko dugalee ci bàmmeel ay bolde moo ko fay fekk. Ak mujjam mooy lan? Yabki day jooy, wala iyaasu billah. Kon ñett ñii nettali la boo xam ni sëriñ bi moo ko nettali moom it, ni ñetti nit ñëpp ñetti xaaj ñi ñoo ci nekk. Léegi nag ñaari wax yi dafa mel dañoo wuute te bokkuñu ay jubluwaay. Nga xam ne bu doon ci ñiy riwaay xadis dañ naan dafa def taarud. Léegi nag ma ñëw ci li mu wax ci ndax manees naa bàyyi farata ngir di liggéeyal sëriñ bi wala bàyyi farata ngir liggéeyal ko sëriñ bi, nuñ koy laye. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ay waxam dafa am ñaari wax, ndax dafa am loo xam ne daf koo bind, mooy loo xam moom moo ko bind ci xalima boppam. Loolu bari na lool, lim ci wax bari na lool. Am loo xam ni dafa toog ci jitaay nettali ko, wala ñu ni sëriñ bi nee na ci jitaay sàngam, loolu moom safaw yenn lay ñëw, maanaam nekkul lu ñu bind, lu ñuy nettali ci ay làmmiñ la di ko tuxal. Kon ñaari nettali yëpp dafay ñëw ci wax sëriñ bi. Dafay am wax joo xam ni sëriñ bi da ko bind, nga mën a dem ci téere sàngam fekk ko ca. Am wax joo xam ni dañ koo nettali.
Léegi nag ñun li gën a bari ci mbooloo mi ñaari wax yëpp nun dañ koy jëfandikoo, waaye nag war nañ koy segg, war nañ koy segg, ndax li mu nett li muy ñeenti xaaj yooyu nga xam ne siiw nañu di ko wax ci yoon wi, man maa ngi ko njëkk a déggee ci làmmiñu Cheikh Abdul Qudus Ibnu Cheikh Ibrahim, muy Sëriñ Abdul Qudus moom maam Thierno radiallahu anhu, di waajuru Cheikh Abdourahman mii fi nekk, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Moom daana ko nettali lu bari, ñu bari sax jort naa ne ci moom lañ ko déggee. Léegi nag foofu liñ fi war a jëfandikoo mooy bépp wax boo xam ne sëriñ bi daf ko wax, nga gis beneen waxam boo xam ne moom la wax, waaye wax ju njëkk ji dafa juyoo wax ju mujj ja, wala wax ju mujj ji dafa juyoo wax ju njëkk ji, wala nettali biñ nettali ci làmmiñ yi dafa juyoo li mu bind. Su boobaa dañuy xool nettali yooyu ban moo ci gën a dëgër, ndax nettali bi mu nettali ci ñett ñi nga xam dañoo jublu àllaaxira, am na beneen yeneen nettali yu bari yu koy dëgëral. Ndax sëriñ bi toog na ci Jolof waxtu julli gee, ba mu jullee ba sëlmal, nit ñi toog, moom muy naafila, naafila yu yàgg lool, rakkaa yu yàgg lool, naafila gi yàgg lool. Ba mu sëlmalee am kenn ci fere yi ku ko ni sëriñ bi day naafila gi day julli gi day yàgg na lool. Ka waaw, mu ni ko xam naa ni yow day am nga ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi, xam naa ni sa julli yëpp nun noo tax nga koy def, waaye yow moom xam naa ni soxla woo ko, nun noo tax, nun taalibe yi rek nga koy defal. Nee na keroog sëriñ bi dafa tàng jër, daa di ni lii may def day saa bopp laa koy defal, su ma aman lu ma ci dolli dinaa ko ci dolli. Daa di ni jaamu ji leen Yàlla seen boroom te bàyyi seen pom yi, jaamu ji leen Yàlla seen boroom te bàyyi seen pom yi. Man day fowuma, fowluwuma, te Yàlla fowul foluwul. Kon nettali boobu tam boo ko dollee ci bii ma la waxan day daal di lëng bële. Te loolu buñ delloon ci mbindam it, sëriñ bi gis nga ci mbindam wax na ni rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maaxi xururun yaati. Rajaau jannatin, yaakaara dugg àjjana. Rajaau jannatin bila taatin, ci lu àndul ak jaamu Yàlla. Ku yaakaar ne di nga dugg àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla, wala nga yaakaar ne di nga dugg àjjana waaye yaa ngay jaamu Yàlla, waaye jaamu woo ko ci, jaamu woo ko teg ko ci sunna, bi sunnatil maaxi. Nee na jaamu ko tegu ko ci sunna, donte yaa ngi koy def. Nee na ñàkk gee def ak def gi te tegoo ko ci sunna, lu ci ne xuruurun ak wor la yaati guy dikk. Kon boo loolu ay waxi boppam la. Mu dellu waxaat ni wallahi tallaahi laysa yanfaw sax sa xadaa inda xululi ramsi xayru huda. Nee na nit dara du ko jariñ bis buñ ko dugalee ci bàmmeelam lu dul ak njub. Kon wax yi yëpp boo ko nattee, nit ku ne da ngay daal di mën a am loo jàpp ci ku bëgg a jariñu ci sëriñ bi, di nga mën a jariñu ci moom. Léegi nag wax yooyu dafay mel ni rek li ñuy jàng ci xadiis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñuy tuddee ashaas wal mahfuus. Loolu ñu jàng xam-xamu xadiis xam nañ ko. Imaamu Suyuti radiallahu anhu dafa wax ni wa fi susuusi maa rawa al maqbulu muxaalifan arjaxa wal majcuulu arjaxu maxfuusun wa qiila man farat law lam yuxaalif qiila aw dabtan faqad. Kon ñaari wax, ñaari riwaaya bu ñu dajee ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy xool ba gën a lëng, Ñu jëfandikoo booba, donte bële wér na, waaye dañuy seet ba gën a lëng ñu di ko jëfandikoo. Loolu tam noonu rek lañ koy jëfee ci mbirum sëriñ bi. Kon riwaay boobu loolu laa la ciy wax. Ginnaaw sëriñ bi nettali na, jële nañ ci moom yeneen riwaaye yu def taarut ak wax ji, te lee yeneen riwaaye ñoo gën a bari. Kon yow mi bëgg a jariñ, jëfandikoo lii nga xam ni moo gën a feeñ, moo gën a fés, donte lële ña ko wax ay siqa lañu, waaye dañoo daj dafa am beneen riwaay yoo xam ni ñoo gën a wér. Moo tax kon booba dañ koy jàppe sage, jàppe bi mahfuus ci li ma jàpp man Cheikh. Man loolu laa gis. Ah, loolu nag sax yóbbaale na Sëriñ Tuuba, ndax da daan digal nit ñi, maanaam ndax sëriñ bi moo digle bàyyi farata yi ak sunna yi. Ah, ñun day gisuñu fenn fu sëriñ bi wax ni bàyyi leen farata, bàyyi leen sunna. Loolu moom gisuñu ko ci mbindam, jànguñu ko ci nettali yi nga xam ne jóge na ci moom, lu dul ci nettali bii rek day lañ ko gis. Te dafa am loo xam ni jamono ji ci boppam moo fi yegg, waaye su fekkee ne dañoo toog di waxante, su boobaa mën nañoo indi sax lu ëpp lii nu wax, mën nañoo indi yeneen nettali ak yeneen dalil yu wér yoo xam ni kenn du ko sikki sàkk. Waaye nag waxe WhatsApp yi moom munoo caa wax la nga bëgg a wax, danga koy junj rek. Waaw, kon sëñ Mbay Waat daal li ma lay xamal mooy yoonu sëriñ bi moom ni lislaam mel rek. Yonent bi mu fi nekkee sallallahu alayhi wa sallama amoon na ay jullit yu wér yuy jaamu Yàlla di dégg ndigalam, am ay naafiq yu bari yu ànd ca mbooloo ma. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam naafiq yooyu dafa leena am ñenn nat ñum ko deeyoon, waaye waxul woon saraaxatan ci mbooloo ni diw naafiq la, diw naafiq la, diw naafiq la. Mbooloom Sëriñ Tuubaa mii nga gisit lépp ci ànd, ñépp a wuy. Waaye nag bu ñu wuy seet la Sëriñ Abdou Lahad waxoon radiyallahu anhu ni aw yoon wu jëm ci dëkk, nee na tànk bu nekk dina ca jaar, tànkub xar dina ca jaar, tànkub nag, tànkub doomu aadama. Waaye nee na yoon wi képp koo xam ni bokku leen fu ngeen di dal ca dëkk ba, nee na soo ko defee royukaay it di ngeen musa tàggoo. Cheikh Abdoulaye Laxit radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuubaa day léegi la nooflaay am, waaye ba mu fiy nekk am nooflaay amul, ndax waxtu wu nekk ñi ngi naan jóg leen def nangam, jóg leen def nangam, jóg leen def nangam. Waxtu wu nekk ci jaamu Yàlla ak liggéey rek lañ ko doon def, musuñoo toog loxoy kese. Ah, su fekkee nag dafa am ñeneen ñoo xam ni ñoom dañ ni jaamu Yàlla ñoom duñu ko def, ah, ku ca bëgg lu leer da ngay dem ci ñoom nga laaj leen: yéen ñii lu tax yéen du ngeen jaamu Yàlla? Yéen lu tax du ngeen julli? Yéen lu tax du ngeen woor? Su boobaa ñoom daañ la ca wax ñoom la tax duñu ko def. Waaye ñun ñi nga xam ne ay jàngkat lan, nga xam dañuy yër ci mbindum sëriñ bi di tuxal ci moom, ñun liñ mën a wax te gis ko rek la ñuy wax. Waaw, liñ mën a wax te gis ko nun loolu la ñuy wax, waaye nun duñ wax kenn lenn loo xam ni ëllëg ak si biir dañ naan yow kat lii nga wax yaa wax nangam wala yaa fi def nangam. Waaye nag koo xam ne danga cee gis ci mbooloo mi daal koo xam ne la muy def daa juyoog li sëriñ bi def, te yaa ngi dund ci kaw suuf, kookaa ngay dund, la gën a jub te gën a maandu mooy nga laaj ko ko ni ko lu tax nangam ak nangam, waaw, lu tax nangam ak nangam. Am na mag moo xam ne day ba mu gisee ci yoonu murit lu ko jaaxal te moom nekkul ci yoon wi, dafa jóge Ndar Dugg saxaar ñëw ba ci Sëriñ Tuubaa, mu toog ak moom laaj ko ko. Sëriñ bi leeral ko lépp la ko lëntan ci boppam. Wax nañ ni keroog da ko ni man dey Mbàkke ubbi nga sama bopp. Mu ni ko nag lii ubban sa bopp bi day ub na bopp yu bari te du ubbiku ndax duñu ko laaj. Waaw, te kooka fóore la, fóore la joo xam ne sax bu ma tuddoon turam ñu bari daañu ko xam, waaye nee nañ yoon wooye ba mu koy dox si ak njabootam sax yëguñu ko. Kon sëñ Mbay Wàdd, loolu lañ lay dénk, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, di la xamal ne mbirum Sëriñ Tuubaa daal dara lëndëmu ci, ndax lépp da koo bind. Képp ku ci bëgg a jariñu tamit jaaral ci la mu digle. Amaa li ñuy wax ak li ñuy def nag moom, ah, ku ko bëgg a àtte moom bu soo Yàlla di nga sonn moom, ndax sama classe gi yëpp duñu wax aw jub, duñu ko def. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen sant sun borom defal ñu tawfiix. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.